Dama génne.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillah sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi. Ya cheikh uhdlana bi asal ma'dari wal ta'atufi bi nasratin tatna bi sufur. Léegi nag, léegi mbir ma dox na ba ci pays ñeenteel, dox na ci 1, 2, 3, 4. Wa isaa tadalla bu yooroo xan haasal wu jóoti yée man de tey xam ma tey fu ñu jëmati. Léegi xam nga yaa Daawuda inaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Foofu moo doon ñeenteel. Léegi nag foofu bu mu bàyyi ko la ñuy wax nag wa isaa tadalla bu yoroo an haatal wujud arabia. Xam-xam bu ñaar am na premier am am, deuxième am, troisième am, quatrième am. Yusaahidu dafa jonot atajaliyaati feeñ feeñ ya fil kasrati ca seen bëriyaay milliards ya. Fii moom boo làqante ko ci pays ci ñeenteel bi doo gis pays, ndaxte mooy naaso bi fi nga jëm ci. Fa nga gisee nag nga dikk nag fi nga xam ne mooy bëriyaay bi. Wa alami tasfit ak alam bu tasaaroo bi, alam bu wisaaroo, foofu nga commencé gis nag. Wa sóoral kaayinaat yi nga gis photo yi nekk te fi, photo nite ba, photo xaj ba, photo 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 yépp. Moo tax gis nga kii nii pays ñeenteel bii moom lay wakkil, moom itam moo yor, moo yore. Kenn ku ne da nga am mawla. Ñun nag numéro 4 mooy suñ mawla, moom numéro 3 mooy mawla xam, numéro 3 numéro bële mooy mawla. Ñu lay nekk ay mawla mawla. Ku ne da nga am boo xamante ni mooy dafa am hiérarchie. Hiérarchie yi nag ñun xamuñ ko, dañuy fekk hiérarchie bi nga xam ne hiérarchie numéro 4 ñoo ci fa 4 ni yur dem ci hiérarchie numéro 2, numéro 1. Ñun kii lañu war a waxat. Xam nga nit ñi ba tey loolu, xam nga lii boo bokk na ci fëtu nga xam ki nga war a waxat, xam boo bëggee ka sa responsable fan la dëkkee. Waaye responsable boo xam ne xamuloo këram, dégg la de, xamuloo këram, xamuloo bureau, xamuloo turam, ndax boobu responsable mën na responsable lii ma de, xamuloo këram, xamuloo turam, xamuloo bureau. Kon nag ñun moom lañu dal ñun nag numéro 4 lañ war a waxat. Su ko defee moom moo am relation ak numéro 3. Moo tax fa wallaahi laa tuxfa li Ahmad billahi, moom moo tax kii moo am fulla moom. Xam ba xalaa naan seen xar yaraw ko moom ni moo bàkk waayam ji. Ku fi gis ku yow rek moo bon, ku ma may te duwul yow soxla ma ko na jël, yow rek laa soxla sama. Xam nga ne kii moo xam ki muy waxat de, loolu mooy xam. Léegi nag numéro 4 ku may waxaat moom itam 3, maanaam numéro 4 3 lay waxaat, 3 ku may waxaat 2. Moo tax gis nga boo bëggee dara, bu numéro 4 bëggee ci numéro 3 dara, daf naan ko allahuma yow allahuma salli ala sayyidina mu su ko joxee rek mu jot si. Moo tax ñaani ni moo lii mooy ñaanin. Yow doo dem ne ko des dem ci numéro 3, numéro 4 de, numéro 2 de, da nga ne ko ay numéro 2 doo ma ko joxal numéro 3 nangam, doo ma ko joxal. Moom xam ne numéro 3 yow ba nga koy ñaan moom doylu na, yow yaa soxla xoon mu jël ko nga doon jaar sa dama la nga doon damaan mu ngi nii yow numéro 5. Ñun nag dañ nekk 5 boo xam ne xamuñ Fan mooy suñu responsable? Ubbil naa leen buntu boo xamante ni pour ngeen xam ngeen yoon de. Te kat 1 2 3 4 5 amu fi, 1 rek a fi nekk. Waaye nag 1 nam 1 xëy ca 1 ba dem ba 5 nga war a xam nag noona ngay jaar ba xam mu ni 5 taxawee ca 5. Kon nag diggante saatu saa si jabaak saatu aliyati bi dafay nekk ifaadatika minka. Foofu nag boo fa ñaanee moom, ah xaw ma kañ lañ fa mën a àgg, waaye moom bu ñu indi rek mu ne am nañ. Maa la ko wax de, foofu moom boo fa àggee indi am. Soo ñaan mu ne yow doo ma ñaan ma jox ah seetal adda oni astajib. Kon nag seetal waaw martaba bi wax ne adda oni astajib lakum, ban martaba la ci martaba yi numéro, martaba numéro 1 la wala 2 la wala 3 wala 4? Kan ban numéro moo wax ko? Déedéet. Xam nga ne yow kii kan mooy suñu responsable? Ay di ngeen bàyyi seen tool. Moo tax alquran boo ko déggu ci voix bi doo xam alquran ki wax ji ci làmmiñ bi kan la ko wax, ndaxte benn làmmiñ la de, waaye làmmiñ boo ko neexee mooy daw. Waaw, ndaxte mi ngi nii, sa téléphone baa ngi nii, soo bëgg a suyee am na 1 2 3 4 ba ci cassette bi nga xam ne mooy cassette kenn ki dërsu 1 dërsu 3 dërsu 4. Léegi nag soo bëgg a def dërsu ba njëkk a jàng tey ñu ngi ci 40, soo bëgg a ñaan déglu discours foo ko bës du 40 ngay bës, soo bëree 40 ndaxte 1 moo pousse ba ci 40 léegi. Kon booy bëggee déglu woon ci numéro 40 léegi, waaye boobu seetee doo déglu ci 40. Lii nag mooy xam nag doxin yi bi naa la mutt boo am solo nag. Ah kon nag wa awaalimu tasdiid wa sóoru kaayinat wa moom ay nu wahdati nag wahdatu ba xay noonu ba wahdatu mooy numéro 3, xay noonu mooy numéro 4. Fa ayni ayni mahbubi wa makuli wa masrubi, booba numéro 4 moo wax jooju. Numéro 3 mooy wahdatu bi, ndax rek numéro 4 numéro 3 nag li ko doyal waar dafa ëmb dee ca biiram bàyyi un ca un ka noonu laa la waxal de. Kon nag moom nii farqan fii jam'e fii luñ détaillé la te groupe ko kenn la tey lépp bi maanaam moo tax ne huwal kullu minhul kullu, huwa moom numéro 3 al kullu minhu ci moom la bàyyi ko al kullu mooy numéro 4 bi. Ndax bii firi kenn na ko firi te di ko xam fi ñaari kullu yi dëgg la. Kale mooy kullu ga lépp jox léppam ki mooy rubu bi yëpp minu ci moom la kullu bii taxaw di joxe. Ah moo tax misiri ba nga xam ne moo xam moom yaa man amada jami el xalqi musu wujida bañ lay indee ngay numéro 4 ba tey joxe may gi yaa ko joxe. Wala yura madadun min xayri abadan, kenn mënta gis fii ki ku jot dara te joxe numéro nga daa dëgg numéro 5 bi, numéro 5 mënta jot dara te jëlee ko ci 4. Ñu ne indaa na mi saaku nga raqat putat loo ñu jox tey xam ne ñu ko am ñu naan ñu nag war na taj yi min ko min fadlikum ma dara jox ñu si nag. Moo tax ne waaw mayekaay bi nga ne man du ma ci ñaan, man de ñaanuma, man de ba yeboo. Xam nga boo gisee ñun jàngal nañ ci addis ñu ne xufatil jannatu bil makaari, àjjana dañ ko wërale ay soofa soof ak ñu soofa soof, ñoom lañ wërale àjjana. Xam nga addis mu ñu addis wax loolu. Waaw léegi lu tax ñu jël lu soof soofu de, waaye niñ ñee ko jàppee lu soof, xam nga loo soof loo sobental doo ca dugg. Moo tax seetal ku weex de raamal nit ku ñuul, gëñ naa lu jiitu bàyyi amul. Saalum nga jël def ko sa saal, lu mu tekki jàmmay sa misaal. Kon nag mas ngaa gis ku weex de raamal ku ñuul lu jiitu kii, ku ñuul kawri jaam rek la fa sa nekk lu jiitu bàyyi. Waaye bi ndikkee benn naar dikk misiri mën naa maslaa merloo bàyyi ba mu dikkee di ko jox addee daf ko wéq ci jëbi tëf mu daanu.
Fekk na booba kër bàyyi dafa dañoo courant bi dañ ko coupé. Mu dikk joxe wut ndax bëgg rek lu ko neex lu neex bàyyi rek. Bëkk néeg bi ne ko jox ma ñu ubbi ñu fay ko. Mu ne damay xaar bàyyi ñëw ba mu dikkee nag ba ko bàyyi mer nag ndaxte tàngoor bi moo tax fay mu dugg bëgg na ko néeg boo xam ne amul wantilateur. Ba mu dikkee raam yokk rek mu yokk mu tudde ne ko mbakk néeg baal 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 am am am. Loolu mooy xam nag fii toll ci. Waaye ñu ne ah nit ku ñuul, xam nga arab yëpp ne nit ku ñuul dem nañ ñu laay dàq na leen. Sénégal bi dikkee sant woo xamante ni mosu koo xam ci sant ci géewu sant yi Haydara lañ xamoon ak yenn sant yu rëy, waaye mu dikk sant ñu ne ñas, ñu ne tëgg la tëgg. Xam nga ñun gis nga ñun yéen koy xamul de biñ demee xamul géer xamul géer xamul géer te kay xale xamul, waaye bu njëkkoon tëgg bu solee mbubb sa mbubb bu ko solee da nga koy siixlu na ko may naa ko, ndaxte dañoo wax tëgg bu solee bu sa mbubb soo ko jëlee soo ko solee sa yaram dafay futt. Seetal niñ ko si seetal sibal gi ko xàggoon nañ ci tëgg. Bu la ñaanee jabar doo ko may, soo ko ñaanee jabar doo la may. Waaye tey ñi nga xam ne xam nañ kuy waaja ñaan nañ ko jabar may ko jabar. Kon nag mu ngi nii ba tey lañ waxoon démb moo fay daw tey fotil jant bil makkaar yi, ndaxte fii péeb si biir la fekk nag fii nag bindikee farqan la fil jami wa baqaan fi fanaa in, jeex goo xam ne jeex des goo xam ne ci biir des lay def ci biir fanaaw, jeex ku nekk ci biir fanaaw foofu mooy pays bi. Ñett yëpp la pays bi la lamboo. Ah dafa am ñu naan par benn benn benn, waaye benn benn duñ benn benn, kenn rek la, benn benn kenn rek la. Moo tax kenn ki moo dikkee kenn fii nañ dem milliards yi fi nekk ay benn benn, nañ dem photo yi, nañ dem wuti passeport ñu def empreinte.
Mais loolu moo kii sax dana jéggi frontière bi di ñëw fii di dugal ko
Ah waaw. Kon lii fi mu nii lu ana kon jamoon fi farqin, kon nag mi ngi ni farqan fi jabeen, mi ngi nii groupe da tasaaroo nañ waaye benn fi nekk mooy pays bi ñu nekk. Baqaa an fi fanaa in, yow ngaa des te fekk desoo dangaa jeex. Loola jeexal baaxee moo fi nekk, yow doo baaxee te yaa fi des. Kon nag des gu nekk ci biir jeex la. Moo tax kenn xamagul fana baax gu ànd fana baaxaw ñoom ñaar kenn ku fi nekk dafay des fit, kii di kii, kii di kii, te kenn nekk fi, kenn ke fi nekk. Ah kon nag baraay bi sàngoo palmaan lay indi nga la ma ne dem gi wute dikk gi, Ibu Juuf yëpp wax na ko, dem gi wute dikk gi, ndaxte ba nga fànnaawoo dem nga, ba nga dikkaatee ka demoon moo dikkaat, ñu ne keneen la te fekk keneen fi nekk. Mooy baqaa an fi fanaa wa sahwan fi sakrin wala sukrin, yow dangaa wuri te fekk yaa gën a mandi mandi. Xanaa xamoon ne ñun ñoo gën a niñ mande macco mande wu ko fii nii fi nga mandi ne jër sa xel mi teey ne tekk nga nite lool te jeex takk mandi ba ne femm mandi te nekkoo bandi, mandi te nekkoo bandi.
Nekk naa nite.
Bur fii nag boo mandi mandi nga bandi la jural. Xataa monsieur yi nga xam ne ñoo ko ñëwee ndem monsieur ba pare de saaga Yàlla de saaga kon ay sariya, xam nga monsieur bi ay bandi la. Xam nga da ngay dégg léeg-léeg ngay naan wa badal fana fi laay kun kayfa ma tasa fay ilmu xalaa yé laa jël wa fekk la ka laa yusuru. Xam nga wuy woowu dañ fa ne bàyyi ma ko wuy déedéet, benn ñaari wax moo ci nekk. Waa ji ko wuyoon da ko wuy ñu détourné wuy wax bañ ko détourné, ñu ko détourné mooy bandi ya, bandi ma coow yi. Wa badal fanaa fii laay gannaaw boo fanaaw ci laaw ku nekkal kay fa maa yasaa ne laahu bëggee boo baax na de. Boobaa boo nekkee ne laahu bëggee fay ma ko laay jaru ndaxte xam-xamu laahu ngay doxee. Boo fii ko laay boobaa sa jëf ji du jëf ji bàkkaar ndax jëf laahu ngay jëfee boobu baax na. Waaye nag wa bal fanaa fi laay kun kay fa maa tasaa defal noonu lu neex defal. Xam nga lu la Gannaaw yow kay xam nga fanaaw lu la neex defal. Ah booba waaye el moo ko laaj yow ah kay sa xam-xam kay xam yow réer nga xam de. Wa fii la kay ah kay yow sa jëf yi bàkkaar la bi te nag wuy lii la gaa yi jël nag usaay lii la gaa yi jël. Waaw kay yow gannaaw fanaaw lu fi des lu aay dara aay. Déedéet moo tax gis nga suñ firi mii mooy firi moo xam ne ku ci dikkut jëfee niñ bëggee nii jëfee niñ waxee nii doo am bëgg-bëggu gaay. Wa sax wan fi secret dangay màndi nekk xaari boo xamante ni booba nag xaari booba ngay doon. Moo tax woyi moo dëgg bu fekkee ne wuyi ci masihu wa rijaalu rijaaluhu masihu ngay ñëw si effacé kat bi góor yi taxaw fii def xoote ci sama pays bi rijaaluhu góor yi masihu la ñu doon mooy góoru malamiti la ñuy doon. Masihu mooy malamiti ndaxte mooy mala mooy laa na dee daawa wala masihu fii amul oote ndaxte fii pays effacé wu la doo feeñ mën a amul fii. Su ko defee man bu dikkee nag bi diini imaam yi xasami diinu mooy la mooy yonent bi mu naa li kaa man fay laa takk lantration arrivé boobu nag xaarif laay dañu nekk nag. Xaarif laay nag mooy koo xamante boo dikkee ci ma seetu boo mandee yaa gën a mandi te doo feeñal ci kenn man waaye xaarif boo xam ne fu mu xaw ci mbedd ñu xam ne ah kii de taale bàyyi la ndax kurus gi wala mu raangoo ñetti kurus ñu ne ah kii taale bàyyi la wala mu jël faroy takk ñu xam ne taale bàyyi la wala mu toll ñu ne bëgg bàyyi ñu doon xam ne taale bàyyi la wala daal taale bàyyi boo xam ne il faut manifester pour ñu xam ne ci la mais yow kon foo bokkee ndaxte pays du pays wanewu. Moo tax tarbiya bi ñu war a tarbiya dafa des tarbiya bu réer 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 te waxuñ ci dara. Seytaan dañu jëriñoo rek. Maa leen wax li ne billahi da ngay nekk sax wan fii sëkk la yow ngay nekk ca diggante ma jóob ya ngay jaamu Yàlla ne ñoom dàqale da jaamu Yàlla ba ñu naan kii de xanaa bokk ci xanaa kii tarbiya xanaa kii bokk ci taalibe Baay fekk yow doo ko fa wane. Waaye yow daal taalibe Baay xam ne balaa moo jot rek ñu nodd nga ne ah ñun te am na ñoo xam ne que gis naa leen dañuy dem ci géew wasoo bu ñu wasoo ba pare ñoo ci julli farata.
Dañu bàyyi ci gée bi dem seen yoon.
Ah gis naa ko bari ba bëgg a dee.
Dañu bàyyi ñu bàyyi gée dem fees fi dell.
Bokkuñ ci sariya bi bokkuñ ci sariya bi bokkuñ ci fay.
Bokkuñ fenn.
Ñooñ taalibe beneen waaye nañ ko dem topp suñ toppoon dañ toppoon borom faydu bi kon nañu defee ne faydu. Man araada an yakuna ma'i falyasluk tariqi fil aqwali wal af'al lu wax ku bëgg a ànd ak man la wax de na jaar fa ma jaar te waxi nag defin. Waaw li nga def foo ko defee foo ko jëlee bàyyi ne wasaana ilaahi daxar nafsi la ula amilu ila ma laysa fi sari man Yàllaa ma assuré defal ma immunité ba kenn du gis ma def loo xam ne dafa ju yokk sariya. Waaw yow kooku nga topp nag yow doo fexe am immunité boobu. Soo amul immunité boobu dem di jëfandikoo lu ju yokk sariya. Ah isnaani laysa minni wala mina tariqi fi shay'in waxoon na ko ci si téere bi mi ngi nii. Kon nag fa yar joxoo dafa jël saat bi xool yow xool yow nii gis nga jaar-jaar yooyu mu jaar moom numéro 1 2 3 4 fa nga jaar ba dikk. Dégg li mu wax de fa yar joxoo dafay jël saat moom waaja fii nafsi ca na somba kaamila hisi muy ku mat ak yëg-yëg. Boobaa yëg-yëg yi nopp yàgg yëpp dañuy am yëg-yëg yoo xam ne yëg-yëg yu pire. Kon xamuloo ne yow la nga wax moom insaanu kaamil bii da nga xamante ni moo représenté numéro 4 bi. Fa numéro 4 jaar fa la jaar ba mu dikkee na mel mu dikkee melee noona. Dégg la fa yar joxo fii nafsi yi ah kaamil hisi su ko defee nag fa yóoti mu jox ko la si ak ku la si ñëpp borom cër xasoo la war a ci la war a jël. Soo del si fekk yow jëkkër nga woon wala jabar nga woon wala doom nga woon wala patron nga woon wala travailleur nga woon kenn ku ne xam nga lañ la liggéeyoon. Yaay la ko war ci jëkkër xam na ko, doom la ko war ci yaay baay xam na ko, mbokk xam nga la li war. Man kaanu yow mi laa war yow mi laa fali ko day foo fali këram jaar foo ngay dikk nag loola ñu waxoon na nga del saat mel na yow demul woon fenn.
Ah, loolu lay wax rek. Fa yu'ti kulla si hazin hazahu wayoo fii mu matal nag kulla sin xaqin bépp borom xaq xaqi ko, ndax gisoo de nafsu bi mooy suhóor bi nga jox saa yi cër, xàqu bi mooy nga jox xaqaay seen cër, ndaxte aadee cër mooy witaay.
Waaw.
Soo indee bokkaale bokk joxaloo cër ñàkk ñàkk nga ko orma. Muhammad itu mooy sellal sifa la beneen melo bokk. Ahmadiya pays jëf la, radiya mardiya la, da ngay gërëm ñu gërëm la. Soo defee jëfi bu bokk na jëfinam rek bokkatu la. Xilaafatu jëmoo la, da ngay dikk taxawaayam nam taxawee rek nga taxawee ko.
Waaw.
Taxawaay numéro 4 taxawaay ba rek nam taxawee ngay taxawee, xamul lii la. Kon nag boo taxawee taxawaay numéro 4 rek yaay 4, yaay 4 tey. Kon nag boobaa mas ngaa dégg ne bàyyi mas naa jànni nit, wala bàyyi dafa bon ci nit, waaye bàyyi dafay gaañaate, wala dafa kii, wala ñàkk diina, wala ñàkk fulla, wala ñàkk fit, wala ñàkk xorom. Fu mu nekk moo gën a xam xorom ñépp nag, moo gën a ñaw ñépp.
Waaw.
Baraam Jóob daf koy wax ñaw, dafa ñaw. Ñoom nit koo xamante ni yow yaay lépp tey. Ah, moo tax koo xam ne wutu nga mburu ci taal, dàq yonent ka, dàq wilaaya ka, dàq xilaafa di ko nag yow lool te gën a ñawadi. Nañ seetaan déedéet. Woyoo fii kulla si xàqin xàqaw jam an mu boolante moom kenn ki bayna tafaquhi wa tasawufi, la ilaha illa allah. Dafay am dégg-déggu xam-xamu saahir. Al yawma matlabi lahum xuloomu saahiratun tasabal fahum. Fahmu mooy xam-xamu sariya lu ñu ca wax. Dangaa jàng ba xam julli yin ñu ne farata ak sunna ak mandóob, xam nga ñett li indi, yow nga jël yëpp def ko farata. Ndaxte farata mooy loo xam ne ñu ne obligatoire, sunna day yoonal nañ ko waaye bu la neexee, ah mandóob nag moom yaa sa tànn sa bu la neex la. Ñu ne déedéet, ñun pays bii nga xam ne mooy pays bii def na déedéet, lépp farata la. Bàyyi wax na ko ci kanam def wala kii mu ne kuloo lekk leen, gaa yi ne ah ibaaxa la, kum neex lekk ko, mu ne déedéet, bàyyi ne déedéet, ku lekkul dee de, kon ko lekkul xaram nga, kon lekk farata la.
Waaw. Waaw.
Wasaraboo naan leen, ñu ne naan de kum neex, mu ne déedéet. Wan ki woo sëy leen, xam nga waxut góor ki waxut jigéen ki. Kon jigéen wu am borom kër, gis nga fi ne góor jigéen ju baax dëgg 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 nag xaa na Xadija defoon def seet ni ku baax kii moo nekk sama nattaango. Waaye boo bàyyee sa yaay sa bàyyi wala sa xel ma wutal wala sa bakkan ma wutal wala sa xarit, ah doo ut da nga juy de, maa la ko wax de. Yow ku góor kii bu la wutalee jabar sa xarit du ut ñaari xarit yu déggoo. Yow nag mën ngaa gis xarit bi déggoo naa moom, waaye ñu nag gannaaw xaalis mu xaalis mooy xarit mooy def xaritoo bi léegi, moo tax yéen ñëpp yàqu yàqu teg. Waaye xëy buñ doon tànnee na Xadija tànnoon xam alal ba mu jeex, seet miskin mu gën a nekk miskin, mu ne miskin bi moo nekk sama natta, ñun duñ ko def. Ah tey jii dëkk baa ngi fee dell fonctionnaire yoo xam ne ay fonctionnaire jigéen yoo xam ne seen jigéen dee na, nangu ñëw wutaat benn jigéen, ndax lan passion ba ak alal jam am yéegi sa morom jëkkër yi duñ la takk si tey ña doo sa morom jëkkër da nga leen xeeb. Yow tey ngaa dem jël seet koo xamante ni am na diina baax na, nga jël ko di ci jaamu Yàlla takk ko. Loolu kat moom la Xadija defoon. Moo tax conférence yi ñuy defal conférence jigéen ñi dañ wëcc yoonu conférence bi nga xam ne mooy jëriñ fi ñu toll.
Waaw.
Sooy conférence da nga waxal fi mi nga xam ne fi la xay wi toll tey, nga indi li jur xay wi ak li ñu mën a génne ci xay wi.
Waaw. Waaw.
Man de su ma doon conférence foofu laa koy génne ci.
Dëgg la.
Xam nga kay ne ma jigéen ñi, waaye man xam ma xorom man, waaye foo xam suñ ma joxoon bi la suñ ma waxoon conférence, suñ ma conférence conférence ñëpp dañ ci jëriñ.
Dëgg la.
Xoolal alal du téye jigéen, dara ju téye jigéen. Seetal buuru Dubai Doomam bu jigéen dafa toog xaju ci kër baayam bi ba daw ne ma ngay dem génn ci dem ci réewu tubaab bi.
Waaw.
Ku sa ko nekk amira nga, sa baay sa yaay buur la, sa baay buur la, ngay buur, buur googu suurul la. Jigéen jëkkër ju baax rek moo ko mën a téye.
Moo ko mën a jàpp.
Beneen doomu jigéenam génn ci, mën naa jaar seen tur. Temps yii benn doomu benn jabaram, juróom benneelu jabaram de doomi buur, ca baayam buur la, Sordani, yaayam buur la, muy buur, jëkkëram ji buur, doom yi buur. Tey gedd na ko dem Allemagne, bàyyi ko dem Allemagne, dem tëddi London. Waaw, kii lu tax mu def lii? Xañ la nga xam ne moom mooy lay suur jigéen, moom la amut.
Waaw.
Ji nga jigéen naari fi ni jigéen Sénégal, jigéen africain yi nga xam ne moom sëy xam jabar yomb nañ, ñooñu ëpp jàmm jigéen ak jigéen naari. Boo jàngoon tey, boo doon déglu tey, boo doon xool li nga xam ne moo ko ci internet nga gis leen dal siif góor gu jigéen yomb ak jigéen gu jëkkër yomb moo fi xew nii.
Waaw.
Kon nag dangaa war a dégg li tax Yàlla ne sëy leen.
Waaw.
Loolu mooy attafaquhu wa tasawuf. Nga seen wecc mooy la ngay jëf yépp nag, lekkatoo, naanatoo, sëyatoo, mayeetoo, ñaanatoo, jëflantetoo lu Yàlla. Mooy tasawuf. Nga boolante ñaar yi, boo ko boolante ci nga nekkee insaanu kaamil.
Waaw.
Insaanu kaamil mii ñuy laaj ku ko kii kum tollu amul, ndax malaaka amul lu koy impressionné ba nga xamante ni mu ne danaa ut jabar wala danaa ut jëkkër. Moom yooyu sax ne sax yi nekk ci yow, nekk ci yow, xiif mar du ko dal. Kooku baax yomb na ko. Waaye yow mi nga xam ne yaa taxaw fii tey, xamee melokaan woo, xamee melokaan xiif ak mar ak bëgg wuti jabar wala wuti jëkkër, nga mémoriser sa loolu ba fermer ko nga xamante ni moom la bëggee. Yow mii yaay insa, yaa gën malaaka, yaa gën Jibril, yaa gën Israfil. Ah, kooku la wax. Ah, waxal ak moom, fekk na fay laaj. Dañuy arrêté, nga baal mi ndax wéy na, wéy na.
Dem na.
Kon nag nga boole bay na tafaquhin wa tasawufin. Waaw, ana ko boole kii ci ñun? Oustaz Guèye de boole ko xam naa ne maa ngi ci yoon wi nag, li ko maa bëgg naa ko lool. Ngay boole ñaar yii. Waaye ñun balaa ñoo dem naan maay xut boog maay mel, ñun topp tawuñ xut bu ñun kay Yàlla nañu Yàlla ñuy ma maqaamam ak tafaqu ak tasawuf rek. Waxaasa lii boo ko dégg foo moom, soo bëggee xam li huwam arujoo ilal asar, boo déggee ñu ne delsi na, mooy delsi ka kat del si dellu si. Yow yaa di kan delsi li nga xamu doon noo koy doxalee, nga xam ni nga koy doxalee, nga xam nag lu yaay yaayee, lu baay baayee, lu doom doomee, lu mbokk mbokkete mbokkete, lu xarit xarite, yooyu yëpp fii nga koy doog a xamee nag mooy delsi ilal asaari jëm ci jeexit yi al maamoor yéen sant bi ci moom. Jeexit yi nga delsi mooy lan? Ah, nga dem nan maa ngay julli, dem de xoor, dem de génne asaka, aji maaka, ay asaar la. Soo xamoon nag mu asil ba jeexital yi ka ko jeexital ngay xam ba pare, nga xam ni mu fonkee yii, nga fonk yii ndax kooka moom moo ne jullil, man bëgguma julli ndax julli damaa bëgg ki ma julliloo. Moo ne xooral ma xoor, kon man bëgguma xoor ndax koor, maa nga bëgg ka ma xoorloo. Génne sarax, génne asaka, bëgguma asaka bi joxe ba ñu ne ma jërëjëf, laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuran, man bëgguma ko xam merci. Man kay ka ma ko def loo mooy sama moom moo tax ma def aji Màkka yooyu yëpp. Loolu mooy del saa ci asaar nga am ñu sëy, am ay famille, di dundal famille, ndaxte lu ko ci nguur ak Yàlla gi dunde nguur ak Yàlla gi fekkoon te tey gis nga fi ne fi ñu jëm fi ne nii ñuy bëgg a may doole góor jigéen, tubaab yee ko def de pour yàq société bi la.
J'espère waaw. Waaw.
Ndaxte boo fekkee ne def nga loolu, nisaakum harsun lakum faatu harsakum, seen soxna yi ñooy seen tool ya ngeen di bayee seen jiw ya.
Waaw.
Waaye léegi nag jiw yi boo ko demee sotti ko ci aw doj, ndax dana sax?
Ndax boo ko defee moo xam ne asamaan taw dafa wàcc ndax dana sax. Ndax boo demoon ci digg géej gi dama fay bay tool sax dana sax. Kon nag doo xam fi nga xam ne mooy tool nga de nga jiyee fii mooy toolab Yàlla bi. Toolab Yàlla mooy jigéen. Moo tax jigéen dafa doole, dafa am doole ci nguur gi. Doole jooju ma am ci nguur gi rek moo tax seytaane moom la gën a attaqué. Jigéen ëpp doole ci nguur ak Yàlla gi de. Ah, buñ ko xamee buñ ko xamul. Ndax bu yàqu rek ako wa maa yàq bàyyi xool ako wa maa yàqaa fu kullul àll bi. Li gën a tiitle li nga xam ne borom xam-xam yi moom lay ragal amru saafu na mooy mbiru jigéen. Xalaa ko xaalam mu ne monde bi bu yàqu ci mbiru jigéen ñi yàqu. Tamara dal baadoo ñenn ñi dañoo fëttërlal ñi nangam nangam parité ay wuré ñëw. Lii nag boo tey ci suñ conférence lay bokk, suñ thème conférence ci lay bokk. Ah, est-ce que ñun suñ conférence du réussir? Doo ko dégg ci kaw suuf. Dañ def mondial la wax de boo demee conférence lu ñu te toog lañ bëgg conférence boo demee lu ne alal ju ne dañ ko joxe. Dalal hôtel, hôtel bi avion dikk ñu dem da nga am jël oto yoo xam ne ñoo la yóbbu. Ñun yëpp bu ñu yëpp a jël leen. Ñun daal nañ ñu may rek, nañ day ca bayal ba rek, nañ day ca bayal ba rek. Bu yeboo indi addiya, boo njëkkee indi addiya, bu keroogee daañu la jox loo xam ne boo bàyyi ko sa àddina baax, sa àllaaxira baax. Bi bi bark billaahi ma la ko loolu ñun am nañ ko, am nañ ko de, mi ngi nii. Ah, su ko defee rek nga del saat. Te kat li ci gën a nekk, waa tarixa dañuy kontaan, waa tarixa dañuy kontaan, waa fayda dañuy kontaan, ndax ñoom kenn ku ci nekk la nga ko jox dëppoo daal lam jox, duñu am benn problème. Waaye nag conférence boo xamante ni ñoom daal waa salafiya ñoo koy def, ñu ne ñun sofiyanke yi wala ñun sofiyanke yi ñooy def bële, salafiya seen conférence, sofiyanke seen conférence, masofi seen conférence, aarifin seen conférence. Conférence yooyu benn baaxu ca. Dañuy def conférence internationale boo xamante ni suñ ko defee yooyu yëpp dugg ci biir. Buñ bëggee mën nañ ko de, mi ngi nii. Ah, ñun nag fi ñu jëlee matière, ñoom jëlewuñ fa matière, dañoo gedd si matière. Dañoo jëlee matière Jawaahirul Maani, matière Jawaahir Rasaa'il, matière Sirul Akbar, matière téere Misri yi, dajale ko muy benn thème, ñu tasaare ko, ñëpp jot. Ah, wallaay tubaab bi duñ ko nangu lii. Ah, moo tax gis nga Yàlla moo ko nag, moo tax nag mayuñ ñu moyen, duñ am télé, duñ am rajo. Bu ñuy firi ci jàkk sax duñ ko teg ci, duñ ko waxtaanee ci jàkk ji, dañ koy wax leen bu mu kii, bu mu génn ci opporloo ñaara ñett da ko dégg ku ma ah mi ngi ni fi ni ah man firi naa alquran, police jël si ma. Billaay wallaay Kaffrine police sa oto sa noonu dër te keroog mooy keroog kat may toog xam naa ne gendarmerie dana ma jël si man, ndaxte boobale président tribunal bi moo ma ne danaa ñaan autorisation, ma ñaan autorisation may ma. Ma ne man nag damaa bëgg ku ñëw jàpp ni sama firi fu may firi ku ma jàpp, loolu rek laa bëgg. Ba man booba keroog loolu laa bëgg. Moo tax nag gannaaw xam naa ne man dañ ma jël si, ba may toog maa ngi yëngu ci dara, damaa jël samay daal jubali ko gendarmerie. Gis nga feeg nit ñi demuñ ba xàgg fii, billaay wallahi noonu laa ko def. Ba oto bi ne dërë jib bi jib si dërë ma yëkk si seen ko xam ne man lañ jël si. Waa ji wàcc di kii da ngaa ana Oustaz Gueye, ma ne ko maa ngi nii. Mu ne kaay wuyu. Maa ngi leen lan ma dara, dama am benn këyit bu ñu may jox rek, toog leen toog leen. Man xam naa nag Macky Sall mi ni ñu ragalee, billahi li ma la wax am na. Ma dem commissaire bi ne ma Oustaz yow lu tax nga def nga ma ne ko lan, mu ne ngay firi ko xam ne autorisation. Ma ne ko ah ñaata autorisation nga fi am? Mu ne yoroon fi benn. Ma ne ko nag jo boo demee ci jumaay gannaaw raay diw sàngam ma ngi fay firi, boo demee ci jumaay dégg nga maam escale bi diw sàngam ma ngi fay firi. Man maay troisième position. Lu tax ñoom ñaar laaj la, ñoom laajuñ leen laaj ma. Billaahi li ma la wax lii laa ko wax ci biir commissaire bi. Mu ne ma waaw man daal li ñu wax de, ma ne ko waxal ne boo demee ñu ne yow def nga sama liggéey, boo demee ma ne ko def nga sa liggéey, man maa demande jotaguma autorisation, demande naa déposé naa samedi alxames, ñu toog ba samedi jox ma ko, ba ma jël samedi ñu te dimanche samedi duñ liggéey, dimanche duñ liggéey, altine lay déposé at génn dellu ko bi noonu dikk jël sama micro continue. Gars yi xam te ñëw nga jël, ñëw nga jël, te xam nga ñun dañoo ragal rek, dañoo ragal rek. Gis nga li ma la wax nii, taa yoo demee bañ jël saa ci jeexit ji jàmm ne ñooy lii la de.
Ah, ñu del saa jox sariya cëram, jox tariqa cëram, jox jës bu cëram, jox maarifa cëram, jox ma aariful maarif ay cëram. Ndaxte kenn ku ne bokk sa morom cër. Te boo leen boo joxee cër kii bàyyi kër rek mu mel. Ñun nag mën nañu def conférence boo xam ne bu ñu paree kenn ku ne ah ku lan nu mbir haula wa haula, ñëpp kenn ku ne jël sa wàll. Ah waaye conférence dëgg dëgg Yàlla sa waa ji kii moom jàmm rek doo fa gis xuloo de. Te buñ paree kat question doo ko fa dégg, ndaxte xam nga luy waral question mooy ñu laaj la loo xamante, ñu wax la loo xamante ni convaincu la, nga ne man li ma wax doy ma. Waaye suñ la indee sariya boo xam ne mosoo ko dikk mu doy la, ñu indee faydu boo xamante ni mosoo ko dikk andi tariqa loo yoxati jërëjëf rek laa fa dégg. Waaw, kon nag waxuwaa boo xamul dellu ci jiixin nag, soo xamuloo dellu ci dellu ci jiixin xamuloo ko, mooy xaqiqatu qawlin wa fi'lin. Da gis nga suñ bind bi dafa doy wax, dangay del ci xaqiqaab wax ak xaqiqaab jëf. Laa xaqiqiyin bul dellu ci seen xaqiqa ba nag, ca xàq ba ngay dellu. Xaqiqaab jëf ak xaqiqaab wax, xaqiqaab jëf nga cay del ci, te bul ca del ci xaqiqa ba, da ngay ci xaqiqi te bul jàpp ne jëf xaqiqa la, wax xaqiqa la, duñ xaqiqa de. Wax ju tax dégg ndax yow ba nga dikkee ci muhammadiya, ñëw nga ci muhammadiya ci ñëwulu ci Muhammad, mooy nga ñëw ci xaqiqa ba te di ko ci la xaqiq bu ca dikk ne moom la. Bul ne jëf ji rek la, bul ne wax ji daal ci la yëf yi daal ci wax la yëpp, bul ne ci jëf la yëpp, déedéet, dañ cay ñëw ba pare de wax ca waxin, te nag da nga jël wax, da ngay jàpp ne waxkat ba te ngay jël de, ngay jëf te xam ne jëfoo, bul jël ci jëf yi da ko xàq de, kay jëf ko mooy xàq, mooy xàqu bi. Loolu la ñu wax nga del si noonu de. Waaye ñun dañ dikk nag bañ del siyaatee, te loolu noo koy defee nga dikk ba nga defee laa hawla wala quwwata illa billah. Man du ma la wax loo xam ne du ma la wax noo tey génnee. Ba ngay del siyaat ci xàq jëf ak wax wala wax ak jëf, dañ cay del seen nii. Yaa ngay wax te waxoo, nit ñaa ngay wax te waxuñu, yaa ngay jëf te jëfoo, nit ñaa ngay jëf te jëfuñu. Ñoo ko defee laa hawla, amul benn pexe bu nit mën a pexeewoo, wala quwwata, amul benn doole bi nit am, illaa billaay, lu may laaxu moo am doole, moo am wax ak jëf. Kon del si nga te dellu ko ci ñoom, del si nga ci ñoom te delloo ci ñoom, da nga ko jaar muy dellookaay ci ka nga xam ne moom mu nga jëm mooy laaxu rek. Kon nag ndax yow jëm nga, kon doo ci sa bopp, ndax wax nga déedéet. Kon nag fii ngay dem ba léegi ku la saaga nga ne ko jërëjëf, ndaxte xam nga saagakat yow am na ku fi saaga pour benn saaga, benn saaga rek boobu mën a saaga, ah benn saaga ka rek moo mën a saaga, ah ndax xam na beneen marta bu benn marta bu fi saaga, ah fa inni ya rahmaaniyatu laahi man yuhibbu wa naaru nu tëddil mu jàdd may sawar waaye man boo yërëmee may yërëmee, buy saaga may saaga, may dóor mbëkk, buy maye may joxe, buy dóor mbëkk may dóor mbëkk. Waaw kii may ko dóor mbëkk kan la? Du kenn, te mooy sa waay. Kon dóoral mbëkk neex na ma, boo ma ne amit teel ma gën a, ca la ma gën a neexee nag. Soo ne ma dóoree mbëkk neex na ma, waaye soo ne ma am na ca la ma gën a neexee. Waaw loolu su ko defee moo tax lastu adri man kalaani, yow maqaam bi ngay taxaw de, fii maqaam boo fi taxawee bàyyi ne lu mu la wax rek rëddal noo koy def. Man xama koo may, xama boo xamul koy may, xàmmee xoo ki la dóor ak ki la may, xàmmee xoo ki la saaga ak ki la kay tagg, yi boo ko defee lastu adri man kalaani. Kon acca jàllal booy, lii lañ bëgg nag. Waaye kaay gars yi buñ bëgg a jot ci bàyyi, buñ bëgg a jot ci bàyyi, bu dikk buñ dëggee bëgg bàyyi. Kon nii ngay def ne buñ ne delsi nga, delsi nga te ñëwuloo. Luy delsi nga ñëwuloo mooy ka dikkoon meloon di baaba xam melokaan yoo xam ne mooy melokaan yoo xam ne ñëpp dañ ko def xas, nga ñibbisee melokaan yoo xam ne dañ lay tagg. Yaa gënoon naqar deret nga neex deret, yaa gënoon di nga maam ba gën a tayal nga sawar, yaa gën a yu bon yëpp nga bàyyi ko dikk, yaa gën a ba yu baax dikk. Kon beneen baabaa ñibbisi.
Beneen biraan taxul ñuy wax, waxuma la beneen kini. Kon nag ku fi dikk kenn dikk ci kenam ko rek. Ah, kon lii laa bëgg, lii lañ bëgg, fii lañ bëgg ñu dem. Kon nag nañ faa ñibbi si. Xaqiqatu qawli wa fi'lin laa xaqiqiyin doo leen def leen xàq nag. Fallaahu laahu, li tax ma wax la loolu, fallaahu laahu laysa maa wa àndoog moom sëy un leneen. Koo xam ne day xaan fee moom nga dikk dégg fi wax ak jëf, nga bëgg fee jël waxkat yi ak jëfkat yi, da ngay taal de. Teg leen wax ci jëfkat yi, nga dikk ci nga xam ne mooy laahu moom rek a fi nekk de. Ah, lii de su ko gars yi defoon day suñ pays bi du ñu am problème de. Kon nag ah, bàyyi na fi mu jaar ci waaqee bi fi mu jaar ba génn si ñu rek lay wax nag. Léegi ñu ñoo nekk ci terrain waaqee bi léegi dugg nañ, bëtt nañ yëpp ba dikk taxaw si fii. Léegi nag moom aji moom borom ki ñu dénk bagage yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ confier bagage pour ñu war ko rek détail, ñu ngi leen di waxal ni ñuy doxalee. Ah, nii de mooy liggéeykaay bi. Fal xaasilu li am anal murida naka murida, yow mi bëgg ñu embauché la. Muridu mooy ki ñu bëgg, ki bëgg ñu embauché ko. Xam nga doo dikk rek liggéey nga commencé te embauché wuñ la. Nit ñi nag dañ leen embauché wul. Embauchement mooy da ngay dikk ci borom liggéey bi, nga def demande, ñu accordé la. Bañ la accordé la, wax ne li ñu la sant nga dañu ko def ci liggéey bi mooy lii. Booba nga àgg ci maqaama muridu. Waaye ñëw nag li nga xam li bàyyi ña sax mu ne jël kurus gi rek, laysa minni wala min tariqi fi isnaani, laysa minni wala fi wala min tariqi. Ñaar bokkuñ ci sama service, bokkuñ ci man, bokkuñ ci tariq bi. Man maay chefu service bi, maay yore service bi. Waaye ñaar ma wax nga leen ko wax, yéen ña nga yéen ña naan bàyyi bàyyi bàyyi, dégg leen ma. Mëj soobun lam yasluk, ko am jës bu ba ne dara amut te nangu laa suba ca xaqiiqa ba xam xaqu bokk ci man. Wasaalikun lam yusab, nga dem jël course de rokk rokki dugg dugg xalwa day ñaan Yàlla rek te nangu laa dem tarbi ba xam kuy laaxu. Ba tey yéen ñaar yi bokk. Fee ñi ngi des ci xaal bi, xaalu sulookul xibaadaat ak saalu jës boo xam ne xamul xaqaayiq, ñoom ñaar bokkuñ ci man wala mi ne tariq sëy in bàq yaa xaalaa xaalu ma ba dee néew lañ nekkee ba dee. Xaw ma taalibe kan lañ, waaye du sama taalibe man Ibrahima Niass. Oustaz waxu ko de, lu ko wax doo bàyyi ko. Kon nag moo ngi noonu, ñu ngi ne ñu ngi paase 28 ci sirul akbar bi. Dégg de. Kon nag loolu laa kon nag li nga xam ne mooy li am ci murid ñu dem, dégg nga. Kon nag li nga xamante ni farxaatulu anal murida al matlooba minhu lañ sàkku ci murid bi alfanaa u mu jeex takk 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 fi saati laay ca saatoob laaw, waxuma ci laahu de, laahu duñ ca fànnaaw ca saatoob laahu. Ku leen ma sax ku ma sax xam luy saatoob laahu, laahu saatoob ci nga mën a fànnaaw, waaye du ci laahu, laahu du ñu fànnaaw. Foo jaar ba dugg sax gannaaw kër new moom rek fi nekk. Yow foo jaar ba nekkee fa kër ma nekk kër saatoob laahu ba ci ngay fànnaaw. Moo tax fastasimu bi habli laahi bu tab laahu boobu laahu laahu de. Bàyyi ñes ba wax ne ku ma ci bëgg a jot fal yu ma tabbi bu mag laahu ka. Laa ilaha illallah, ma ndax fànnaaw ba fànnaaw waaye nga bokkul de. Da ngay jeex ci laaw, da ngay jeex ci laaw. Ñoom li ñu wax de déedéet. Déglu bàyyi ñes moom mi dégg xam luy fànnaaw fa nga fànnaaw. Mu ne ah loolu nag lañ sàkku ci taalibe bi, ah lañ sàkku taalibe bi mooy lan? Alfanaaw fi saati laay ca saatoob laahu ba. Ku xamul saato laahu saatoob ma nag, te nañ dem ñu xool nit ñi, nañ dem ñu xool nit ñi, ñu wax leen nag yow ba yow foo faanaaw ba nga faanaaw ci Yàlla, foo faanaaw ci Yàlla, dama topp ñuy wax yépp ba ma jeexee ci Yàlla. Da ngay jeex ci Yàlla, foo jeexee ci Yàlla laaw man nga jeex. Bàyyi ne moo tax nit ñi topp ñu seen suñ toppoon na bàyyi leen il faut ngeen topp sama wax. Ñun dañ topp wax ñu bàyyi, dañ dégg wax ñoo xam ne dañoo wax rek da ngay jeex ci Yàlla. Ah waaye Ibu Diouf Ci saatu lab ci jëmi tur gëlëm ci barxam Yàlla nañu xudlu ji nga jeex ci saatu lab ci jëmi tur jëmi tur gëlëm. Ñett yi nag boo ko defee kon Ibou Diouf wax ko bi de foor na de, wax ju foor la wax. Ah gis nga lii su ngeen di topp ci pays bii, bu leen gàmmo bu ngeen gisee gàmmo ngeen dem déglu gàmmokat yi. Gàmmokat yi moom kenn waxagul ci gàmmo, ndaxte gàmmo mooy foo xam ne boo ko waxee bu fa nit ñi bàyyi ko am ngëm, mooy gëmoo kaay. Léegi gëmoo kaay amul nag, xam nga foofu nekk mooy dajee kaay bu ñu dajee pour noos rek. Waaw waaw, te bàyyi ne ñun duñu ci fawdaa de, ñun ñëw nanu nisaam lañ. Nisaam mooy lan? Mooy organiser. Ñun duñ nitu muumaa mu lu xew ñu ne nanga ma xew tey. Xam nga gàmm bu nekk am na hôtesse ñoo xam ne hôtesse góor yi ak hôtesse jigéen yi. Hôtesse yi hôtesse woon daaw yooyu xewi nañ. Gàmmu ko rek ñu wut yeneen hôtesse boo xam ne moom yeneen ñu def loolu du gàmmu de. Gàmmu dëgg da ngay indi hôtesse yoo xam ne ñooy hôtesse pure bi, hôtesse boo xamante ni da ngay ñëw sifa ba, nga ñëw ca ismu ba, nga ñëw ca saatu ba, xam trois morceaux boo xam ne trois morceaux bi moom la jigéen ñi am, moom la góor ñi am, ñu bokk benn koddaay. Booba trois morceaux yooyu moom ñun moom la ñu trois morceaux ñun mooy suñu hôtesse. Lii mooy hôtesse pure de. Ah, est-ce que gisu leen loolu? Li ma la wax rek moo di am de. Ñun li ñu am hôtesse tubaab bi caaxaane. Boo demee hôtesse tubaab ñi nekk ci hôtel di joxe kii ak avion yi, jël air bu nekk seen hôtesse am na lu niroog seen avion. Ñun hôtesse foo ko jëlee ci tubaab yi lañ jëlee hôtesse. Tubaab yi ci lañ jëlee hôtesse yi gàmmu yeeg hôtesse xew yeeg hôtesse duñ jël jullit. Tax nañu réer ñun xamatuñ sax li ñu taxoon jóg. Ba léegi boo xamante ni xew laa ngay bëgg a ñëw, ah même tabaski sax fii ne man sama kër waaw suñ hôtesse tabaski fii de la ñuy lakkee yàpp tabaski sax ñoom ñooy lakk yàpp yi dañu am hôtesse. Ah xool ngeen sama tari bi, tari bi ñu tari ci tari sama daara yi, hôtesse gone yëpp dafa hôtesse. Ma ne hôtesse yi de moom xam naa dañ hôtesse rek wax dëgg Yàlla daa buñ ko defa gone yi mer ak jigéen ñi, waaye nag jëriñu dara. Kii nii kaay ma wax leen hôtesse adma loo minu alfanaa u fi saat lay. Lu tax li yetima pour na mat imaan woo, ndaxte saat lay boo ca amat fanaa gu ma sëkk doo xam imaan gu mat sëkk. Su ko defee wayu kamilu mu matal ko nag imaan woo foofu day wa yetimu wayu kamilu imaan ba day mat ci biir mat ci biti. Boo déggee kaamil mooy koo xam ne man ko kii nit ku mat la. Boo déggee boo xamante ni koo imaan boo xamante ni ñu ne li yetima bi maanaa dafa fekk imaan ba ca xol ruuxu ba ak xel ma ak xol ba ak nëfsu ba ñoom ñépp dañoo nekk ak tekkaara ci nit yi. Boobu am nga mat, am nga kamaal, am nga tamaam, am nga kamaal. Nga am otes boo xamante ni otes bu mën a dem la nag. Ah loolu lay def ak lan wafaanaawu fi rasulillahi fi rasuli ci rasul bokkan rasul laa wax de fi amul laa waxuma rasul laa xam rasul rek laa la wax. Ngay def fanaaw ca saat lay ba ak fanaaw rasul te mooy rasul lay rasul rasul waxuma rasul laaw da ci moom rasul saatu lay ba ak rasul ba. Kon saatu ba rasul ba ngay wax ci ngay fanaaw, waaye du ci yonent bi sax du ci laaw de. Ba tey laaw moom mënoo ca dugg moom, waaye saatoom ba mën nga caa fanaaw, rasul ba mën nga caa fanaaw. Ba ndax mos nga dégg lii ci fanaaw? Ah loolu da nga ko def ak lan? Wa fanaaw ak fanaaw fi cheikh ci cheikh. Kon ñetti oto si ma ne waxoon léegi limal leen léegi dikkul nii. Ñetti fanaa at fe cheikh ca cheikh. Fii nag ba mu ne cheikh tudd benn cheikh ci ñaari cheikh te dafa am cheikh Tijaani ak cheikh boo xamante ne mooy cheikhu Tijaani mooy xaras bi. Waaye ñoom ñaar benn fanaaw lañ, moo tax mu mën a cheikh rek. Waaw kay, ndaxte moom Ah, ñoom ñaar kii mooy kii, kii mooy kaa. Boo dikkee ruuxu ak yaram bennoo lañ, ruuxu cheikh la, yaram cheikh la. Boo nee fanaaw cheikh nag, kon cheikh ay cheikh rek. Kon nag waaye ñi nga xam nag xam nañ moom, buñ dikkee ba fanaaw ca cheikh, dañ xam ne am na cheikh numéro 1 ak cheikh numéro 2. Loolu moom waa ñi nga xam ne ñoo xaas la xaas ya ñoo dikk ca booba. Moo tax ñu njëkk ña dikkuñu woon ci numéro 4 bi, ci numéro 3 la ñu amoon. Bàyyi ne leen wa maa qultum min anna muridi wi'aa'un mumtala'un min asraari hadari sarar fa naam, d'accord na. Dégg naa yéen ñi ma topp tey ngeen naan taalibe bàyyi de ndab la loo xam ne dañ ko duy mbóoti ñetti pays, mooy pays laahu ak pays rasool ba, maanaam rasool mbootam rasool, mbootam laahu ak mbootam rasool ak mbootam cheikh. Dégg naa ngeen wax leen. Mu ne fa naam, d'accord na. Waaye ay na muridi boobaa kan moo ci sama taalibe? Ndax seen yéen numéro 1, numéro 2 ak numéro 3, ana numéro 4 nag? Moo tax numéro 4 ñoom dugg ci seen ndab yi. Képp ku dikku fii sur numéro 4 jotoo ci. Fii rek nga mën a jëw jot sur numéro 4 fii nga dégg ko, ndaxte loo xam mën ngaa xam ko foo ko jëlee. Aha, moo tax ma nag bàyyi rek du yar boppam, moo tax mu nekk cheikh rek. Ki nga bàyyi ñes muy addit moom bu ne cheikh rek, ñi xam ne cheikh ñaari cheikh la, cheikh yi ba nga xam ne mooy cheikh fële ak cheikh fële, te ñoom ñëpp Afrique lañ nekk ak Maghrib lañ nekk. Maghrib sow jant Maghrib mooy Maghrib. Ah, moo tax gis nga numéro 2 moo indi li ci ràbb gi.
Waaw.
Buñ ne masjidul aqsa ak masjidul qudsi, masjidul aqsa ak masjidul qudsi mooy Jérusalem.
Waaw.
Jàkka joo xam ne tudde nañ ko aqsa, tuddee ko quds. Yow nag nga foog ne benn jàkka la, kenn la, waaye dafa am ñaari feeñukaay.
Waaw.
Bii ñu ne ko quds, bii ñu ne ko aqsa. Yow nag nga dikkee ci aqsa te quds, kon dama la ci aqsa. Te aqsa mooy fan?
Aussi.
Même ñu nekk ci kër gi xamuñ luy aqsa, ñu ci bëri. Kon ah, li ma waxoon wax naa ko fi ne, dégg nga sama kii.
Waaw.
Ah, te it ba mu dikkee moom moo ko wax de, du oustaz gi li ma wax, ndaxte lu ma wax dama indi sa seen labbayka talbiyatan min waasilin araf. Ba mu demee ca xarafa, maa ngi lay wuyu wuyu boo xamante ni ki lay wuyu ku àgg fa ko tax a jóg la, ku xam la ko tax a jóg la.
Waaw.
Xam nga nit dana dikk ci dara, nga dégg ñu xoote, nga dem rek, te yow xamul ne ñi ñu xoox.
Waaw.
Da ngay doon yow sa waay abal ñu déedéet, kii moom waasil la. Xarafa koo xam ne xam ne ko tax ñu ne ko ma yow gan gi foo bàyyi ko, mu ne min kawlakin muntaha dunya.
Waaw.
Waaw, ndax Kawlax mooy muntaha dunya? Bu fekkee ne saa yi rek la. Ah, génnal nga génn ay tabako, ah waaw, taba saba côté xama nga dikk da nga ay da nga gànjaay, nga dikk da nga maam romb ay mbuur, nga dikk romb ay da nga dikk romb kon Fatick, da nga jaar ci dëgg dëgg yaa ne ay mburu xëpp, da nga maam ay da nga maam taata gi rek yëpp nga romb leen ba dikk ba mbuur, nga dikk fekkaat ba karasement jëm ñaaj, nga dikk ba Ndakaaru, yii yëpp nekk fi ñu tuddee Kaolack muntaha dunya.
Fokk na. Waaw. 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 Waaw.
Mais yow taalibaay doo war a liggéey ci lii.
Waaw.
Ñun ñoo gàttañ lu. Kon nag bu bàyyi ne woo fànnaaw fi cheikh, ñett yi da nga ko def de, ñetti fànnaa at yi. Waaye déglu li may wax de: al fànnaaw fi saatlay wal fànnaaw fi rasool wal fànnaaw fi yëpp ay fànnaa. Ana baqaaw booba?
Ñëwagul. Ñëwagul.
Baqaaw amagul foofu.
Waaw.
Xam nga fu baqaay amoon? Fa sóoratu Ibrahima tabqa tasakkuran, foofu ngay defee ji baqaaw. Wax naa leen de.
Dëgg la.
Xam nga li ñuy wax, li may wax nii du weer mbuur, dimbali nit ñi la.
Waaw.
Ñu xam ne fi ñuy fànnaaw, koo xam ne yaa ngay jeex jeexal sa jeex pareegul, soo ne am naa bàqaaw, foo bàqaaw?
Fenn.
Moo tax ñu jaawale bàyyi ak leen nan bàyyi booy bëggee bàyyi soo na bàyyi de way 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 ceeb yi. Ah, te seet bi wàccagul.
Wala nga wax.
Seet bi wàccagul de. Xam nga seet bi mooy laylaa kulun wa laylaa ko bara ba bara moom benn bara moom ci mu ngi ci laylaa bi rek.
Waaw.
Mooy sóora bi nga xam ne mooy sóora bi nga xam ne mooy sóora bi ko tax a jóg, mooy sóora Ahmad yi bii. Man maa ngi ci sama laylaa boobu.
Dëgg la.
Kon nag ele yaayoo dafa gaaw, nañ dem xaar. Kon nag fa naf sax lu tax li yabqaa xel ma xuma xel ma xuma seen xam-xam fi xal bi seetal au lieu mu ne li yabqaa xel ma hum bale nga def bàqaawu bale nga def fànnaaw mooy sàttulaayu booba rek mooy moom ngay def fànnaaw. Ñaar ñii boo ci def fànnaaw seen xam-xam nga bëgg mu des ci yow. Moo tax ma ne la nga leen di dàq am leen te doo leen fi am. Am leen nga mooy am seen xam-xam ba nga xamee ci ñoom moom mooy am nga leen. Waaye nag ba nga gisee ne kenn nekkoon ca ñoom mooy ñàkk nga leen. Li ma la wax lu li may fana bu wala ba loo xam ne fu la neex waxe te dañ la koy wan de soo bañee ñàkk ñu bàyyi. Kon nag lu tax nga fanaaw ca rasool ak fanaaw ci cheikh li yabqaa pour des xel maxuma fi qalbi ci xolam xolaa la xol ca xolam ba ñaari xam-xam yi xam-xam bi des ci xolam ba ñaar yooyu seen xam-xam bi fi qalbi ci xolam kan kañ muddatu sayri yi diir muy dox xam-xamu rasool ak cheikh moo nekk caw. Soo amul ñaari lumière yi ñaar te moo sa ñaari bët te kat yow mii sa bëtu saayir bi ak sa bëtu baat bi mooy bët bi ci xol bi moom moo loolu la jàng rek ñaar yooyu ñoo day ci xol bi ngay mën a xam ne ah lii la lii la lii la du lii lii la du lii. Kon nag loolu lay bëgg tànk yaa ngay def sëyru. Waaw nag sëyru boo xam ne xàgg seegut fii ba ngay dox foo doxee da ngay doxal foo koy doxalee ndaxte amagul bët yow mi koy doxal yow dama ëpp bët ah. Kon nag gumba gumba guy xumat gumba ah ndaw mbëpp ah.
Ndaw mbëpp ndaw mbëpp.
Waaye boo bëggee yow bu fekkee ne sa bët bi gumbe ko da ngay dem ci njaacaar. Njaacaar mooy ki ñaari bëtam lay xool moom nga dem mu tay ba leen xamaa yi dem leen tay ba leen tay ba yéen ñu tay ba leen ngeen gis la woon maa Abdoulaye Niass lam teewoon tey na fa ngeen ma gis ngeen wuy wii ndax wuy mën nañ ko wax ba tey. Lii mooy nag yow nag bu ñu la tay baa dindi sa rasol bi kiiraayu rasol bi ak kiiraayu cheikh bi ba nga gis la ca gannaaw cheikh foo koy gis ci sa xol ba nag nga am lumière yoo xamante nag yow booy def seyru ci Yàlla dootoo jaawaleti lii ëttu kan la lii palaasu kan la lii alalu kenn la kenn ko na ko jox palaasam jox ko alal. Ah li ana war a asalik déglu sa déglu bàyyi gannaaw ñetti fànna ak yooyu nekk na ca gannaaw yooye ahwaalan ay doxalin wa maqaamaatin ak taxawaay fi saati yu romb ci saati ba nga xamante ne moom laa waxoon su fekk doon law laa maa sabax bu taxuloo nag la paase ah min fanaa yi fiihima bu taxuloon lam jeexoon ca rasol ba ak cheikh ba am na luy dikk si ci gannaaw yooya laa ya'lamuha ya'lamuha du leen xamati te muy xay wu rëy ba wax am na mbir muy dikk ca gannaaw xam-xam yooya soo xamu doon rasol ba ak cheikh ba doo leen xamati. Moo tax na boo dikkee ba ci naan bàyyi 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 ba manquel rasol bi manquel cheikh bi sa fanaw dafa yàqu te foofu nga mën a jëriñ jaar rek pour mën a baax ci fii nga jëm si te bàyyi nii waxal na kon fi nga jëm si fi ñu jëm si woon fan la mooy la ca gannaaw ñaar yooyu. Boo rombee boo dee fanaaw fi saatulaay nga dikk ci rasol ba rasol laay ba nga fanaaw ci ba nga dikk ci cheikh te da ngay déglu bàyyi ni ko waxee ne man damaa bëgg lu ma la wax nga di ko wax di ko waxaat dégg nga saatu laay wa fanaaw fi rasul wa fanaaw fi saati rasul ndax saatu fa am foofa wa fanaaw fi cheikh waxu ne saatu cheikh déedéet rasul ba da nga fanaaw ko ci saatu laaw ba saatu laaw ba xaw ma ko moom waxuma ko xaw ma ko waaye laaw saatoom ba laaw moom moo la ca fanaaw waaye saatoom ma ci ngay fanaaw dikk ca fanaaw ci rasul ba fanaaw ci cheikh Pour jëlee fa xam-xam boo xamante ni am na lu lay dikkal si soo leen xamuloon doo leen xamaat. Loolu laa Yàlla mu waaw booba de te boo leen xamul nag safaanaaw day yàqu. Lii nii lii nag bàyyi moo tax bàyyi ma ne vaman raama min nii ku de mën nga bëgg a jot si fal yu mata bi hablillaahi. Kon xabloob laaw buum ak laaw ba buum ak laaw ba yow xam nga kon mooy resol ba. Boo bëgg a jot si fii nag kon foo jaar da nga jaar ci laaw ba jaar ci dikk ci buum ak laaw ba doo ko dikk ci rasulaay bi doo ko dikk nag. Ah wa ilaa fa yabalaa soo dem jaar fii bëgg ñëw ci man mi ci gannaaw doo ko gisee. Kon nag wa ba'da soo di xaasi tanasuli gannaaw janoog ba wàccee wa ba'da soo di tanasulil xadrati alsaalisati na nga koy firee gannaaw ba nga janoo wàccuwaayu peyu ñetteel, peyu ñetteel wàccuwaayam ba, peyu ñetteel wàccuwaay mooy fan numéro 4. Gis nga moo tax lii fiir naa ko ba tey dugg ak suma fii du dara nag dama ko man doon agsi rek manuma fa woon agsi. Waaye buñ ne payam ñetteel wàccuwaayu peyu ñetteel, peyu ñetteel wàccuwaayam fan la? Waaye dëgg Yàlla dëgg dëgg Yàlla mu ne gannaaw boo gisee nag wàccuwaayu payam ñetteel ba foo koy gis, foo koy gis fi aadamal arwaahi, ci aadamam arwaaya, aadamam arwaaya fa ngay séenee wàccuwaayu pays ñetteel. Fan mooy kan mooy aadamam arwaaya? Xam nga ko. Xam nga aadamam arwaaya lu doy waar.